Salaamaaleykum la famille, comme d'hab Mister Thiam nga am foofu. Family 221 TV mooy canal bi nga taamul sa bopp. Bu fekkante ne amoon ko, bul fàtte demal abonné, di partager des vidéos. Gars yi, bu leen fàtte di ñu may pouce bleu bi ndax daf ñu gën a dooleel. Bu def gars yi di bëgg ñëpp, di share ñëpp. Tey ñu ñëw ci benn lomotif quoi, comme que ñoom duñu sonn. Je pense bien que ñu ne duñu sonn parce que fileeg ñoom ñu ngi def rek, fileeg ñun ñu ngi wax di dénoncer, ndax loolu mooy suñu mission, loolu mooy suñu liggéey, loolu moo ñu war suñu diggante ñun ak yéen ñi nga xamante ni yéen ñu suuf. Ñu ñëw ci beneen lomotif. Man vidéo bi tey du ma ko dugal parce que benn copain moo ma ko woon sànq sax, parce que depuis démb maa ngi koy dégg. Mais après boo waxee ñu ni nañ leen sutural jigéen, boo waxee ñu ni jigéen xelam dafa sëgg comme ni ay weenam sëggee, boo waxee ñu ni dañu yàq deru jigéen. Mais est-ce que du xale yu jigéen seen bopp? Est-ce que xale yu jigéen du xale yu jigéen seen bopp ñoom ñoo bon seen mbon, seen mbonaayu bopp? Benn, ñaar, ani dignité? Ñetti, ani valeur? Tey booy def sa lu bon, ba la neex nga def sa lu bon, yow la concerné, parce que au-delà de tout c'est ta vie privée. Parce que bu ñu waxee rek loolu la ñuy wax, vie privée am la wala sama vie privée la. Dëgg la, sa vie privée la, mais est-ce que ñun soxla nañ li nga xamante ne mooy sa vie privée nga koy étaler sur la place publique? Li nga xamante ne sa vie privée la, est-ce que ñun soxla nañ nga koy étaler sur la place publique? Xam nga ñàkk jom mënul weesu loolu, ñàkk jom mënul weesu loolu, parce que dafa am ay jigéen yoo xamante ni dañoo ñàkk jom, dañoo ñàkk jom, dañoo ñàkk kerse, dañoo ñàkk sutura. Loolu rek lañ ko mën a tuddee su fekkante ne bëgguñu utiliser baat bi nga xamante ni mooy baat bi ñëpp ñëpp xam te mu nekk benn baat bu salte boo xamante ne bëgguñu sax jaar di ko teg ci deru jigéen. Mais booy xool ba booy xool, loolu rek lay nduru. Bref, tey bu la neexee boo nekk ak sa copain, moo xam sa biir néeg, moo xam fu mu munti nekk, moo xam whatever, lu ngeen fay def yéen ñaar la concerné. Dëgg la, c'est votre vie privée, mais na fa yem, na fa yem. Te ba xamul lan moo jar nga nekk ci lu mbon, di def lu bon. Benn yéen a ngi njaarlu, parce que koo xamante ni du jàkk du église, yaa ngi def ak moom loo xamante ni lu bon la, ngay filmer sa bopp. Xam nga mos naa ko wax, ma ne leen technologie tey toll na foo xamante ni ñun war nañu ragal sax ñun di téye téléphone ak nu ñu koy utiliser, war nañ koo ragal, ndax tey technologie toll na foo xamante ni tey lu senn tey ci minute bi mu senn rek ñëpp ciy jot, ñëpp ciy jot. Te tey xaw ma ndax xale yu jigéen ñu ngi ci bàyyi xel wala bàyyi ñu ci xel. Gis nga góor bi ngay jox sa bopp, góor bi ngay jox sa bopp mu foowee la, suba est-ce que kooku dina la takk? Suba est-ce que kooku dina la takk? Xam nga te danger bu foofu la nekk. Léegi kooku yow tey yaa ko jox sa bopp, yéen a ngi def naka sodul noonu, weer na la, parce que góor ak jigéen du benn, góor ak jigéen benn la. Tey weer na la wala yow weer nga sa bopp, wala boog seen lomotif senn na, ñëpp jot ci. Yow ku jigéen ki, yow yaa gën a nekk dans le pétrin ku góor ki. Xaw ma ndax jigéen ñi ñu ngi siy bàyyi xel wala déet. Suba ban góor moo lay takk? Ñu naan ko sa jabar moom lañ doon lomotif. Wala boog góor bu la bëggee rek te Yàlla tax, suba bu la takkee, est-ce que dina la jox respect bi ci war? Parce que mun na la takk, donte def nga sa say toj-toj, def nga sa jeunesse, def nga sa lépp, foo tourné rek say toj-toj rek la xel nit ñi di dem ci yow, mu takk la ci noonu. Mais cër bi mu la war a jox, est-ce que dina la ko jox? Respect bi nga war a mérité yow ci say kanamu goron wala ci say kanamu beau frère wala say belle sœur, est-ce que respect boobu da nga ko am ci kër gi ngay sëy? Xaw ma ndax xale yu jigéen ñu ngi ko fa ñu ngay bàyyi xel ci loolu wala bàyyiwuñ xel ci loolu, parce que dafa mel ni léegi taat du dara, taat du dara. Xale yu jigéen yi dañoo ñàkkal taat valeur. Bu njëkk benn koñ boo fa déggee ni nit ëmbal nañ ko, benn koñ laa la wax, da nga dégg fa nit ëmbal nañ ko, balaa nga ko faa déggee yow bu dee temps bu dee booy nga yow di nga dem ba màgg doo ko déggaat, wala di nga dëkk ci koñ boobu bu jóge fa dem beneen koñ su ko fa déggaat, parce que doon nañu am lu ñuy rus, doon nañu am lu ñuy rus. Kersa dafa amoon valeur, mais léegi kersa na valeur moom waxaal la tuñ ko. Jël seen taati sàmm ko mel ni ku nekk ci marché vendredi wala marché mercredi. Pour lan? Pour lan? Après ngeen bëgg ñu respecté leen. Après bu ñu dalee seen kaw ngeen ni non, waruñu woon dal seen kaw, c'est votre vie privée. Dëgg la, c'est votre vie privée, mooy lu wax sànq, waaye soxlawuñ ngeen teg ko sur la place publique, soxlawuñ ngeen teg ko sur la place publique. Lan mooy ndeyu sax yow nga nekk di def sa mbon, di def sa caay-caay, di ko di filmer sa bopp? Après yow ban plaisir nga ciy am? Ban plaisir nga ciy am? Wala sax yow boo ko defee ba pare, donte mënul ñàkk, def nga ko ba pare, mais supprime la vidéo avant que ñeneen di si jot, ngay xaawi sa sutura bopp. Léegi yow nga xaawi sa sutura bopp, yow nga xaawi ko, bëgg ko la sàngu sutura. Les gars, soyons logiques, soyons cohérents.
Yow nga xàlli sa sutura bopp, bëgg ku la nëbbal sa sutura. Est-ce que loolu am na cohérence? Est-ce que dafa mel ni tey nga génn ci mbedd bi def taatu neen ne bu ma kenn xool? Est-ce que loolu am na cohérence? Ki lay xool yow te teyu ko, est-ce que yow yaa ngi sóoraale kooku? Est-ce que yaa ngi koy sóoraale? Tey mën nga tàggu nit ñi: "Eh, maa ngi def taatu neen, waaye bu ma kenn xool." Nga def taatu neen, génn di romb ci mbedd bi. Mais est-ce que xam nga ki ngay dajal? Est-ce que xam nga ki ngay dajal kooku? Est-ce que yëgoon na ne yow yaa ngi def taatu neen bay génn ci mbedd bi di dox? Kon xale yu jigéen ñi, ngala yaa téye leen seen taati, téye leen seen taati. Jigéen dafa am loo xamante ni moom lay ndamoo, jigéen dafa am loo xamante ni moom lay bàkkoo. Gis nga, ak ko loo fi munti doon ak daraja boo fi munti am, laa la wax di góor ak bëgg gum la munti bëgg, suba nga xëy sëy yóbbaale sab ndaw, yow t'as tout perdu, t'as tout perdu, perte nga lépp. Ndax jigéen amul lu dul ndawam, jigéen amul lu dul ndawam. Erreur nag dafay am, kooku on comprend, parce que erreur de jeunesse la. Bu weesoo loolu moom, leneen loo ci teg rek maa tayif la, maa tayif la. Te bu ñu kenn sonalate ay si nañ leen sàng sutura ak buñ ciy wax ak buñ ciy kii ak chroniqueur yi nii, balaa maa dee ñu naan non, chroniqueur yi nii loo def bu génn rek ñoom lii. Mais il faut que ñu wax, il faut que ñu wax, parce que ñoom ñoo bëgg ñuy wax, ñoom ñoo bëgg ñuy wax. Fii leeg ñoom ñu ngi def seen i mbon, fii leeg sànguñu seen bopp sutura, est-ce que nit ñi dinañ leen mën a sàngu sutura? Gars yi, en tout cas la moo nekkoon vidéo bi tey. Mu nekkoon le motif boo xamante ni doy na waar, doy na waar. Man maa ngi image, maa ngi vidéo yi, mais je vais pas vous montrer pour ne serait-ce que par respect. Moo tax du ma ko dugal. Comme d'hab gars yi, bu ñu fàtte abonné, like, di partager les vidéos. La famille, comme d'hab, respect,